Ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet ñu Info Rewmi TV. Gis ngeen ne kankurang yi jamono ji seen période la, waaye nag li mu nekk seen période moo tax ñu ngi def lu leen neex ci réew mi. Fan yële passé amoon na kankurang bu fi génnoon ba gaañ fi ay nit, daal di turbale li nga xamante ne moo di koñ boobu. Yéen gis tamit kankurang bi ñëw bu fekk bitigu jàmbur, lampe bi di tàkk, mu daal di koy toj, te keneen mënoon na ñëw di wax ak moom, mu daal di koy gaañ, te bu boobaa danaan du mujj fenn. Ñu ngi nag lancé message autorité yi, rawatina ministre bi yor wàllu de l'intérieur, ministre de l'intérieur, mu gaaw def intervenir ci kankurang yi. Nañu nangu seen jaas yi, jox leen ay bant, parce que bu dee yow da nga jug rek pour def loo xamante ne cosaan la, jaas yi amu ci place. Nañ leen jox ay bant wala ñu bañ a yor dara. Seen jaas yi ñuy yor dafa war a arrêté, ndax jaas yi mën nañ ci gaañ nit. Déjà ci jaas yi la ñu daggee ay tànku jàmbur, ci jaas yi la ñu defee naka sudul noonu. Kon ministre bi ñu ngi koy ñaan mu daal di arrêté li nga xamante ne moo di lu mel nii, ñu jël ci ay dogal, wala boo képp koo xamante ne gaañ nga ci nit, ñu daal di lay yóbbu la prison, tëj la fa ay mois yu bari. Parce que tamit nekkul na ñoom dañ leen a autorisé liñ autorisé wul yeneen Sénégalais yi. Arme kenn waru koo yor di ko doxantu. May nañ leen ñu def seen fête, mais ñu defee ko avec respect, parce que am na loo xamante ne nag dafa am lu muy nuru. Waaw, sama xalaat la woon, ma ne xaaral ma joxe ko. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di wéy di like chaîne actualité bi. Jaa ngeen jëf, ba beneen vidéo incha Allah.